DG Sénélec. Gora. Gora, yow it gëj ngaa bëre de, yaa ubbi saison bi.
Waaw Lamine, yow laaj nga góor deux fois.
Waaw, ah yow daa gëj a bëre.
Waaw, non. Non, fi amul affaire grand frère même.
Ah si am ah.
Mais da nga laaj góor deux fois.
Non, jabar ji laa ko doon laaj, da ngaa bëgg ma laaj la si yow nobaate nga de. Yow ñaata jabar nga am?
Jabar indi man góor moo fi indi, man góor moo fi indi, ay jabar indi moo fi
Wala nga wax góor kay, yow nga wax góor kay, waxal ci palmarès.
Góor moom xam na ne moom moo fi indi, moom wax na ko moom sànq ne wax na ko avant émission bi commencé.
Avant may dugg si.
Wax na ko avant ngaa dugg si, moom moo fi indi. Ay jabar indi wu ma fi quoi, ay parcours lan laa def ak lan laa deful.
Indi wu la.
Yëpp indi fi, man góor mi moom fi indi.
Kan nga mujjee bëre?
Waaw, Caatu Yaraax.
Waaw, go Bombardier kii.
Bombardier Tapha Tine.
Loolu def na un an gëj ngaa bëree de.
Waaw, moo tax instant bi sa waay moo loolu moom it benn instant bi mu jógee si Mame Lamine ba léegi muy toog, maa ngi toog, moo fi des, maa fi des. Day jël booy may leen chance mbaa moo jël booy may leen chance balaa caa combat bu jaadu ñu bëre ko. Moom day dagg jéngi, nee na man ma dagg jéngi, ñu daje. Nee na ma dañuy génn saako yi deux fois, ma ne ko xam naa bu ñu jàppantee làmb ji day jeex.
Non, yéen seen combat sax doon naa dégg ñu doon nañ ko dox.
Waaw, instant yi laaj ko loolu moom, may naa la may instant may naa ko parole.
May ko parole.
Ma jox naa ko parole léegi doon nañ ko dox.
Léegi gars yi toog fii kon ma jàkkaarloo moom.
Ah, doon nañ ko dox quoi, bi nga dugg am na si yoo xam ne sa question boobu la quoi, doon nañ ko dox.
Waaw, doon nañ ko dox.
Ci moom la yàqoo woon de.
Fallou Ndiaye nee na doon.
Waaw, moo tax ma ne comme ci moom la yàqoo léegi, man moo tax ma la jox naa ko parole.
Góor, lan la tax lan moo tax combat bi yàqoo ci yow?
Kenn du nettali génn jàmbur.
Waaw.
Lan moo tax combat bi yàqoo ci yow?
Jubóo ma woon rek ci li ma bëgg a bëre ak deuxièmement bëgg naa mbër bu gën a kaay Mame Balla.
Mbër bu gën a koy amul ma góor.
Waaw, mais ma wax kay su ma waxee.
Non, mais xam nga dama lay may nga wax, d'accord, par respect, mais borom bu fekkee da nga bëgg benn instant nii xaw a minimiser wala fee doon, du ma la ko nangul, parce que Mama Lamine bi nga mujjee daan, grand frère laa ci làmb, grand frère laa ci ay victoire, ci lépp moo loon, te moom nga mujjee daan. Mama Lamine nga mujjee daan, moom nga mujjee daan Caatu Yaraax, te Mama Lamine bi nga mujjee daan xëy na dafa nekk sax nee na ci ay jafe-jafe, ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom génnee ko ci. Bu Caatu Yaraax ak Mama Lamine boo leen tegee, ku gën a diis actuellement?
Bu dee ay victoire rek la.
Non, dama ne dama expliqué rek ba taxaw ma expliqué rek. Caat, non, dama ne Caatu Yaraax ak Mama Lamine.
Kii.
Waaw, dafa nang rek, Caatu Yaraax ak Mama Lamine kan moo gën a diis? Non, wuy ma, avant ñoo egg si après foofu dañu ko leeral, daw ma foofu noonu quoi, parce que ñeme naa foofu ma jëm. Mais Caatu Yaraax, Mama Lamine, ku gën a diis? Caatu Yaraax ak Mama Lamine, ku gën a diis actuellement? Mama Lamine dafa nekk ci jafe, nga ñaan Yàlla mu génnee ko ci, d'accord, mais ñoom ñaar ku gën a diis? Dañu wax ne dëgg, nga jóge si Mama Lamine mu nekk si ay jafe-jafe, moo jóge si Caatu Yaraax, xale bu
Mama Lamine nag dafa nekkoon ci allure bu garaaw bi ko kii dal.
Waaw, mais dama ne d'accord, xam nga taw nit ki booy wax moom actuellement, actualité bi mooy gis nañ mu génn vidéo, ñu xam ne kii kat wax dëgg Yàlla mu si jafe-jafe, dañ koy si ñaanal loolu, dañ ko di ko si ñaanal suñu borom dafa ko ci tawféex. Kon mënuñu tudd Mama Lamine te duñu wax si lim nekk, parce que mbër la ñuy mbër, duñ koy lim nekk moom nañ Yàlla mën nañ si xiir. Kon benn saa nii foofu laay waxee affaire yooyu quoi. Mais Mama Lamine ak Caatu Yaraax boo leen desee, kon moo gën a diis? Ma jóge ci Caatu Yaraax mu nekk fere, nekk xale, ñu ne benn saa yaakaaru lamb la, nga daan ko.
Mais bu dee Waroo bëreeg man de.
Léegi benn saa moom moo bëgg a taxaw. Nga ne?
Su dee diis rek waroo bëreeg man.
Bu dee diis rek.
Bu dee diis rek ci poids ngay xool mbër, waroo bëreeg man.
Non, doole la man fi ma waxee, doole laa waxee. Caatu Yaraax ak Mama Lamine laa wax, doole laa waxee. Caatu Yaraax bi ma ko jël dañu benn instant nii moom moo ëpp doole, dañu xale la, te loolu nangul naa xale la, mu si buntam, te dama ñëw affronté ko. Kon yow boo toogee benn instant nii ma nangul la sa champion tax ma bëgg a bëre ak yow, dama koy nangul ko man, mais maanaam bëgg naa lu gën a diis. Non, ku sañoon nekk roi des arènes, mais Yàlla mooy séddale te séddale yemul. Kon maa ngi yow dañoo tax ne toll fay benn instant ñoo toll aaya bi ñuy jàng, kon logique na. Mais ba ma lay bàyyi sa parole nga continuer. Mais d'accord, bu fekkee da nga ma bëgg a minimiser tamit, du ma ko nangu. Dama am ay supporter, am ñu may seetaan, ma am écrit, am booy yaakaar nekk sama ginnaaw, moo loolu mun ngaa continuer.
Gora, expliquer ñu lan moo tax combat bi ñu dox ko, parce que dégg nañ ko mel ni Fallou Ndiaye mu ni dox nañ combat bi, mais ci yow la yàqoo. Même moom mi gis nañ ko mu def ay sorties wax lu mel noonu.
Prix bi may laaj lañ ma fayal, première chose.
Waaw.
Deuxième chose, bëgg naa ko gën a kaay Mame Balla, bëgg naa ko gën a kaay Mame Balla, du Mame Balla, Mame Balla.
Waaw, loolu nangu naa ko, loolu moom nangu, loolu nangu naa ko, mais problème mooy ay ku gën a diis wala ku gën a métti yooyu moom moo loolu. Làmb ji wërsëg suñu borom moo fi nekk rek, mais man kenn gënu maa ñeme lu métti, kenn dàqu maa bëri. Yow xam nga li ma la wax bu baax a baax. Am naa fi, def naa ci làmb lu nekk, mais wërsëg suñu borom nag, suñu borom moo koy séddale ay jaamam, da nga koy nangu rek, moo loolu.
Non.
Am bi ñu fi nekkoon
Nangu naa la ku mën a bëre nga. Ñëw naa ba maar ba taay seetaan na nga bëre. Seet naa nga mbat façon mbër bu nekk, gis naa nga bëre façon mbër bu nekk.
Non.
Xam naa ko mën a bëre nga.
Man it xam naa ko mën a bëre nga.
Nangul naa la sa mën a bëre.
Waaw.
Nangul naa la sa champion yëpp, nangul naa la ko. Mais dama ne man li ma doon laaj fayuñ ma ko, première chose. Li ñu may fay bëgguma prix boobu. Deuxième chose, bëgg naa mbër boo xam te ne bii gën na kaay Mame Balla, gën na kaay Mame Balla, du Mame Balla dafa deful ay performance, Mame Balla def na ay performance, mais yenn saa yi nga bëgg keneen koo xam te ne bii moo ëpp dayoo Mame Balla. Mais comme li mu wax rek, ñëpp jeex nañ, mais man ñëpp jeex taxul ma jël lu ma bëggul jël.
Loolu de Gris daana ko wax.
Waaw, non, man xaw ma keneen nag. Mais man
ñëpp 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 jeex tax nga bëgg loo bëgg jël.
Mais yow bëgg nga jël, mais da nga ne fayuñ la li la arrangé. Loolu dañ la koy nangu, c'est normal.
Dama bàyyi, damay wax de.
Waaw, bàyyi ko wax li nekk ci xel.
Te lépp lu may wax ci temps laa koy teg man.
Waaw, waxal li nekk sa xel ak li nga bëgg a wax ak li nga waxoon ak Waaw.
Man ñëpp jeex nañ làmb ji ba mu jeex. Taxul ma jël lu ma bëggul jël man. Taxul ak promoteur ñëw di ma proposé benn mbër nii rek ma koy jël. Xam la ma waral loolu? Fekk na ñoo xam góor a mën nga def ay performance yuy jël mbër yu leen neex ci làmb ji, duñ ma ñeme. Man Mame Balla ragalu ma ko, ragalu ma ko jël. Li may laaj ñoo joxoon léegi ci plateau ba la may génn jël combat bi. Nekkuma ne du ma bëri ak Mame Balla, mosul dégg sama gémmiñ ne du ma bëri ak Mame Balla. Wax naa ko sax benn interview ni ko dégg naa nga may ñeme ñemelu. Mais
Non, dama laa ñeme ñeme ñoom de, wallahi lazim dama laa ñeme.
Waaw, baal ma wax.
Non, non,
mais ma ñemee ni suñ bëri bar bi génn suñ diggante.
Ah.
Di nga xam ne man nekkuma ci mbëri ngeen fele fele ngeen doon bëreel.
Góor Góor bëgg a doon champion, bëgg a am lu ma war a ci làmb, mooy war a du ma jël mbëru naxa naxa.
Mbër kaamil ngay bëreel.
Gis nga booy yi ma mujjee jël fii nii, yaa ngi ci làmb, maa ngi ci làmb. Sama carrière, booy yi ma mujjee jël, jël naa fi booy boo xam ne dañu daanoogul, ma daan ko. Jëlaat Caatu Yaraax benn instant nii, may ko chance, ma jóge fa. Dafa doy ma ci may chance bi. Ma war a jël samay morom. Kon su ma war a jël samay morom, ñëw nangoo bëre ak yow ba pare.
Déglu
ma. Kii daan na Tapha Mbeur, fàtte naa ko, dugg na parcelle.
Non, déglu ma si may rek. Xoolal, su ma nangoo jógee ci booy yi, daan booy ba pare, bëgg a ñëw jël samay morom ba pare nangoo bëre ak yow, damaa xam ne carrément mbër nga, d'accord.
Mame Balla sax li tax ma yóbbu waxaale bi si kaw ne damay bëre ak moom. Non, man mais mel ku mel ne grand Bada Jonn moom woo. Ni ma moo la jiitu làmb te mu gars yi ñi mun ne def nga say performance, jël ko nga bëre ak moom. Ku mel ne père ba wax ma loolu. Ma xam ne ñooy kilifa, lu ñu wax jar na quoi, ma ne nañ ma fay temps mu bëre ak moom. Mais nag ba li may laaj wax joxuñ ma ko. Mais man loolu taxuma fee toog. Man li ma fa toog mooy sportif laa. Su ma amee combat damay entraînement, su ma wul combat damay entraînement.
Waaw.
Te comme li may wax rek, làmb ji ba mu daj amul benn mbër bu fi nekk di bëri bu ma mën wala mu ëpp ma doole wala bu ma dàq bëri.
Ak man. Kenn mënu ma, kenn ëpp ma doole, kenn dàqu ma doole, kenn ëpp ma fit, kenn ëpp ma jom. Mun nga ma ëpp wërsëg nag, mun naa ko nangu parce que loolu moo fi nekk. Tey yaa ngi ci écurie roi des arènes bi fa la nekk, ñu koy sali bu baax. Est-ce que moo la ëpp la laf? Ëpp la laf. Mais ngi entraîné, yaa ngi entraîné, d'accord. Mais tey moom la fa yàlla jiital. Man wërsëg boobu laay jàpp, mais man kenn ëpp ma doole. Góor bi ngay bëreeg Cobra, mu ngi may dégg, maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Maa ngi Pikine mbooloo sànq, maa ngi ñu ngi si développé. Boy Sey mu ngi ci Lan la dégg nga?
Góor koy toj na Pikine mbooloo.
Boy Sey mu ngi ci écurie bi. Mala Ndiaye mu ngi ci écurie bi. Cek mu ngi ci écurie bi. Maa leen nuyu ñoom ñëpp. Booy laa woon di leen fóota seen gemb. Bi ngay bëre Cobra, billaahi wallaahi kitaab bi, ñoom ñëpp dinaa toog 2 mois kenn du ma daan si télé laay waxee. Kon nga xam ne kon làmb wërsëgu suñu borom la. Dama ko nangu. Mais man kenn mënu ma. Li nga wax nii loolu laa gëm, kenn mënu ma.
Mais góor toj na écurie ba de.
Ah.
Toj na Pikine mbooloo de.
Non, déggu ma la. Daan na, déggu ma la.
Góor moo tas écurie ba.
Déggu ma. Kii daan na Pikine mbooloo Cobra. Man bëri naa ay mbër parcelle daan leen, loolu garaawul. Mais actuellement li ñor mooy góor dafay nekk amul combat. Man ma nekk fi amuma combat. Te góor a bokk ci làmb, man ma bokk ci làmb.
Ñi commentaire, maa ngi déglu seen xalaat de. Ci combat, combat la wala du combat?
Booy ñuy favoriser sa kaw ak sama kaw du yoon. Nga bëgg a may fii booy chance à cause de xaalis, ma bëgg a may booy xaalis chance à cause de xaalis, nga nekk fi. Billaay wallaay wa taala, ma bëre yow ci 10 dërëm moo ma gënal ma bëre booy ci 100 francs. Xam nga ndax? Parce que yow mbër nga.
Mais lan nga ñëwee Gora Sock mi?
Non, du question ñeme de.
Ëpp la nii.
Billaahi wallaahi wa taala, ba fi beneen mbër
Est-ce que ëpp la doole, Gora? Est-ce que ëpp la doole?
Non, ma gis nga benn instant nii, nit waroo yab say supporter, yab sa bopp, di nax sa bopp, di wax góor mi pour ñu jox la ko, te yàgg-yàgg bu ñu la ko joxee, yàgg-yàgg arbitre day génn seen diggante, ñaar rek fay des, kenn du la fa fekk, du Lamine yow, du kenn. Ma am jabar, am doom, ay mbokk, ñëpp di ma seetaan ba pare tey ba li ma wax nii gëwuma ko, te si jour ba bis boobu loo bañ mu ñëw bu ko jàppa bis. Billaahi wallaahi wa taala, damaa gëm ne buñ bëree ma daan ko. Barki yonent bi.
Gora ki ñeme na la de.
Non, du question ñeme de, dama def li nekk.
Ngëm-ngëmam la.
Ah, ngëm-ngëm ba for na.
Ngëm-ngëm rek la am ndax mbër la, du wax góor damay daan.
Waaw.
Mais Mame Balla mi moo la gën a xam ne su ma jëlee maa ko man fukk, maa ko man aller retour, du ma moroom ndax maa ko dàq bëri.
Non, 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 góor, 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 da ngay jum.
Baal ma ba pare nga wax, mën naa la may ba pare.
Góor, góor, da ngay jum. Góor, da ngay jum, daa xaw ma bëre moom, wax dëgg yàlla daa xaw ma bëre.
Wuy ma.
Daa xaw ma bëre.
Gën ko wóor la ñu bëre, gën ko nekk attaquant.
Góor daa xaw ma bëre.
Waxuma mënul bëre.
Góor daa xaw ma bëre. Galamb ji ku fi nekk daa ko
fi muy bëree yëpp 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 moom fi muy bëree yëpp ci bëre. Man dama xeeb fa muy bëree foofu.
Fa muy egg ga Moussa kii gis na combat bu Moussa Ndoye, yaa ngi koy fàttaliku.
Ay mbootu jolol.
Waaw.
Mais yooyu gis nga, gis nga.
Jëlaani Puy.
Non, non, yow xam nga yaa ngi wax Jëlaani Puy, Jëlaani Puy si ay loxo.
Xanaa da nga bëgg ma xanaa da nga bëgg ma damm sa bi.
Non, dama Jëlaani Puy si ay loxo la. Est-ce que la gis nga góor Góor yow soo ma bëree yow du ay mbot.
Da nga bëgg ma kott tànk bi damm sa noom bi. Ah.
Man nit ki boo taxawee rek xam naa lan laa war bëree yow.
Waaw.
Parce que ba yow bu dee yaa ngi si sport nekk ci tey sa booy yi nga nekk si làmb ji muy say jarbaat di jóg si làmb, Buñ entraîné ci beneen équipe ba taxaw sax, yow nga seetaan leen rek entraînement, war ngeen mën a wax ne seen combat na lañ ko war a attambé. Est-ce que am la? Parce que yow da ngaa pratiquer biir géew bi, man damaa pratiquer biir géew bi. Mbapat def lépp. Yow di li nga yow gis nga loolu ma gisoon.
Yooyu mën nga ko mbër boo demee ci géew doo fekk loolu.
Non, est-ce que dëgg dëgg ma sax li ngay gis ci mbër mi mu koy bëre di ko daan, peut-être mbër mi mu ngeeg loo xamante ni benn mooy forum, mais day tombé chaque jour ak ci li ñu koy fekk. Gis nga bërikat, buñ la sàccee songu la nga bëre, boo gisee buntu nga dem bëre nga bëre, buñ la jekkoo nga bëre, buñ la wëree ndomb nga bëre. Bëre dafa am ci loolu. Gis nga sa patron Modou Lo, suñ patron sax ñu ñëpp, par respect quoi, parce que su ma nee sa patron da ngay yaakaar ne dama lay minimiser yooyu. Suñ patron, non, dama expliquer rek.
Man mooy sama patron.
Voilà, non, man tamit dama koy nangu parce que man mi bëri naa ko combat bu ndaw. Moo bi muy bëree ooru moo combat mbapat, Modou Lo bi muy bëree combat mbapat, man maa ngi bëree spécial bi. Xam na ma bu baax a baax a baax a baax. Xam nga tax man xam na ma bu baax. Bëri naa combat arène, bëri naa combat arène. Samay copains yi may sotti galaay dem ñëw daje moom Béchao ne ma Modou nee na yàlla na yàlla may ndam. Indi na Wëz yaaram deux, indi na ko ci cimikaay bi, ma bëre moom, ma daan ko jël bu spectacle. Mais moom sport lay dund. Te man gis nga jëlee ma doon daan, billaahi wallaahi wa taala, si di mujjee génn nii xamuñu ko, parce que si di yàgguñ ci làmb. Yow xamu li ma la wax bu baax a baax. Mbër nag benn saa ne man du ma gis ne góor mi nii, yow li nit ñi gëm si yow, góor soog dalay meeb, dalay song affaire yi, ñu ne mën a góor loolu mën gëmma loolu de. Dama gëm ne góor a foo jaaree gauche mu bëree, boo jaaree droite mu bëree, parce que mbër da ngay ñaaw jot si lépp. Du bul yow nag bul ndawal sa maayan jàpp ne Mame Balla mii comme colo la nga koy waxtaanee. Non, billaahi, yenn naa mbër ba ci kaw dóor suuf. Jour combat mu la combat Modou Lo bi, dama yenu mbër ba ci kaw dóor suuf. Gaal Njaay dama ko yenu ba ci kaw dóor suuf. Man dama demoon bañ may tuddee aras ndax yenu bàyyi temps yi soow kii bi di dem Fatou Gueye bi aras tamit jëm si borom ku ma jàpp da ngay jóg. Su may bëri nit ñi xam nga ñooy conseil motu mu jàpp la. Ma dem bay bëri benn saa bëri Jaylaani Puy daan ko jëli boo xam ne ni Tapha Gueye daanoon. Xoolal, xoolal, déglu ma, daan ko jëli bu garaaw. Tapha Gueye fekk ma ci fi ñu may joxe drapeau, may ma 50 000, ne ma jëli bi ba ma ko daanee Tafa Lac de Guiers laa ko gëj a gisaat. Bi may bëri maanaam ñaari daanoogul écrit Manga 2, dama ko fiile dóor ko tànk mu maq suuf si. Bu góor damay bëri bu nekk barke yonent yàlla Muhammad, wërsëg moo yemul. Man dama ko nangu suñu borom, parce que man am na ñu ma àndal diwaan, yàlla na ko yàlla xare àjjana te yéexee ñu ko. Comment dama la ron jërun joolaa, yàlla na ko yàlla xare àjjana te yéexee ñu ko. Omar Fall Ginte maa ngi ko nuyu baax, bokk na ci ñi ma jàngal bëre, ay ñoom bàcc ndoye gars yi noonu. Comment wax laajal liiru jaan sànq muy fii rek benn saa ñu ñuy déggante man ak moom du nuyu maam góor. Waaw, borom taalibe sëñ Mansour bu baax a baax bi nekk marché marché bees di jaay tisi yi. Gis nga gars yi noonu, waaw, dañ ma xam. Góor man dama umpale ñu bari ci làmb.
Waaw, mais est-ce que yow xam nga góor bi?
Billaahi wa dégg na ma la, dama laa wax fii ne la damaa jox cër, damaa jox respect. Ñi may seetaan muy Boy Sey muy Europe man a kazaalika naka noonu ceeg man maa doon fóot seen i ngemb di leen topp. Bi Boy Sey di bëri Balla Gaye, aw ma licence, aw ma dara.
Boo demee.
Gëma la.
Boo demee nga ne Malal Ndiaye.
Gis dégg ma la.
Nga laaj.
Waaw, non, pardon ma.
Ñetti yoon maa ngi moom.
Non, pardon, ma développé, dama la expliqué.
Trois fois te bi mu nekk.
Boobu na xale.
Waaw.
Non, dégg ma.
Waaw.
Loolu dama ma expliqué, pardon, ma développé rek. Dama gis ñaar ñetti ñooñu wala wax noonu ñoo nekkoon Pikine mbooloo. Man may jël seen i ngemb di ko fóot, aw ma licence pendant 3 ans. Gis nga Boy Sey Balla Gaye, oto bi ma yëgee dañ ma wàccee te maay gérer ngemb bi, maay gérer lépp, aw ma licence, aw ma dara.
Boy Sey Balla Gaye commencé ko bëri.
Billaay, aw ma licence, barki aw xam naar sokaas moom mu njëkk a bëri arène.
Yow bëri woog Ahmed Dem.
Ahmed Dem bëri nañ maxi nii te Ahmed Dem bëri naa ko combat bu ndaw. Ahmed Dem bi muy bëri ak Malo Seras, Malo Seras di ko daan. Man maa bëri ak coppet bu lam saar daan ko. Coppet moo ëpp Ahmed Dem, moo ëpp ñëpp. Ahmed Dem ñëw, Malo Seras bu di ko dóor suuf.
Ahmed Dem kañ ngeen bëri ak moom?
Ahmed Dem.
Ko bàkkal.
Ahmed Dem bi ñuy bëree manoom Tidiane Faye ak Yero Baax ñoo bëri grand combat bi, parce que dama ko bëree combat bu ndaw, moom mu wàcc ñëw di bëriwaat spécial ndax bëgg ndam, parce que dañu ko Malo Seras moo ko daan. Mu ñëw.
Alassane Diogo ngeen bëri kon.
Assane Diogo mu ñëw, maa ngi ñu bëre ñett boobu làmb ji ñetti 15 minutes ñu bëre maxi nit. Moo tax ma ne kii moom daf ma umpale, parce que dafa yaakaar ne comme fi mu développé colo wala affaire. Non, demeewul noonu de. Mbër bu nekk ak ngay bëri. Gis nga yow su ma doon bëre yow saa mi toll nii, non, su ma la waxee ne sax day neex. Bëri nga xam si man yëpp, bul ko xalaat, bul ko xalaat. Loolu daanu la yow, man xam naa ne lay daan.
Youssou Ndaw nee na Gora Sock Zambala CTS Mame Balla li muy wax nee na du combat, moom nee na jàpp nañ du combat. Kan Aliou nee na Gora Sock, ah, Gora Sock Forza. Waaw, ñoom de loolu lañ waxagun, waaye nag kii dafa xam nga lu neex ci làmb mooy ñaar ñu bëggante. Boubacar Tunkara nee na Gora Forza. Omar Top Lamine, waneel ma commentaire yi, looloo gën a gaaw. Wan dem waneel commentaire yi, gars yi li ñu wax seen xalaat.
Waaye nag yóbbante galgal ubbul làmb. Kii moo gëm boppam, wóolu boppam, ñeme doolam, wóolu dooleem, ñeme Waaw.
Góor moo sànq nee na. Ba ñu bëri Mame Balla.
Waaw.
Liñ koy laaj la joxewul. Mais am na suwaaw ne am na suwaaw ne dafa bëgg ku ma supérieur, man tamit su ma sañoon egg ci kaw.
Li mu laaj la
D'accord, loolu dama koy nangu, d'accord. Mais tey benn saa kuy commentaire ku ne da benn ko dañoo bañ dañ ñu nuyu ñuy commentaire ñëpp. Ku si nekk sa xalaat ngay wax rek. Benn saa moo Kay xalaat Forza, amaane Forza mooy mbërëm.
Waaw.
Kay xalaat Zambala, amaane Zambala mooy mbërëm. Kay xalaat Mame Balla Gora Sock, amaane Mame Balla mooy mbërëm, affaire yi quoi. Loolu dañ leen koy nangu, leen nuyu bu baax a baax. Mais problème bi li am solo mooy moom mu bëgg, man ma bëgg, ñu fay ko fay ma. Te Gora Sock bu fi nekkee instant bi toll nii, beneen mbër yi fiy bëre tekkee ko. Billaay wallaahi wa taala, ni may communiquer si moom laay communiquer si ñeneen ñi, parce que ñi ma war a bëre ñëpp dañoo nekk si ay contrat.
Léegi bu dul Gora Sock, kan nga gis ni sa adversaire la?
Diène Kaïré, dama koy may chance nag de.
Diène Kaïré gaynde gu mer la de instant bi. Gaynde bu blessé.
Waaw, de dama koy may chance rek. Daa dem passage jàllul mooy luy maa ngi nuyu sama papa Boy Kaïré bu baax a baax.
Combat la de, même yow Diène Kaïré combat la, Gora Sock.
Lamine, man maa ñëpp làmb la. Xam nga man nekkuma fi topp benn mbër naa ko nañ bëree wala kaay ma jël la wala nangam. Dama def ay performance yoo xam sama morom defu ko. Li ma am ci victoire, sama morom yi wax fi kenn defu ko. Ñi ma booyee daan, ñoom mu leen booyee daan. Làmb moo neex ni ku nekk di wax. Man booyee naa mobile 2.
Waaw.
Santa Ñing. Jam Ceeri. Cobra, Mapol, Baye Ma Ndione, ñëpp ci benn ngemb laa booy daan leen. Ñoom ñëpp laa la wax. Bu rek Tyson daan ko, ñu jox ko par recours. Man benn mbërëm mu mos a daan ci digg géew ba ma dalee bëre ba léegi. Ba ma dalee bëre ba léegi. Ci digg géew laa la wax.
Muy kan, Batista?
Non, muy kii Fils de Balla. Moom mos a daan ci digg géew.
Kon Batista recours la la gañ.
Waaw. Man ñi ma bëreel ñëpp ñëpp, kenn mësul toog sama biir. Tax ma combat comme li ma wax rek, loo gis ci àdduna amul képp koy def compétition te doo daanu. Xam nga daanu naa fu nekk, naa fi mu laa fi fa ci feer fii fu nekk di daan ay mbër, ay mbër di ma daan. Man lu ma la tey lu ma daan ci mbër xajuñ stade bi laa su ma ñi ma daan dama leen topp leen lim ci ay champion. Mais loolu ak làmb ça fait deux. Man naa mën a daan làmb ñoom jeex, du ma mën a daan kii, du ma mën a daan kii. Ma ñëw kii daan ma. Mais comme lu may wax rek, man pour ma bëree, il faut ñu fay ma lu ma jëral pour ma bëree ak Mame Balla mi. Li may laaj bi ñu Waaw.
Maanaam yow xaalis mooy tax nga bëre ak Mame Balla? Bu dul xaalis.
Du ma bëre.
Làmb boole wu leen pour yow.
Du ma bëree ak moom. Ay nit wax nañ ma nañ bëree ak moom. Man li may laaj bi ma ko joxee léegi léegi ma bëree ak moom.
Lamine, Lamine, bul wax làmb boolewu leen de.
Non, man damay laaj Mame Balla, damay laaj.
Waaw, da ngay bàyyi moom wax. Mu laaj.
Santa ñi ngi envoyé na ma message, nee na Gora Sock bu ma lim mosuma daan.
Waaw, léegi moom daan may naa ko victoire bi. Message al ma ko loolu.
Santa nee na mu tey suba mooy sama invité ci les spécialistes. Nee na la nee na daanoo ko làmb.
Non, moom daan na ma sax, ne ko moom rek laa mos a daan ci mbër muy jooy naan dootul bëre. Xam nga yooyu sax du ma ko wax, bëggu may dépassé benn mag. Yàlla moo bind noonu. Mais sama mag la, maa ngi koy nuyu au passage. Carrière bi yàlla gën a continuer, gis nañ fan yi sortie mu def ay ndam la, maa ngi koy ñaanal quoi. Mais dama ne la Lamine, non, pour ma bëreeg Mame Balla mii, fa fay ma lu ma jaral. Man Mame Balla mi gëj a ñëw ci plateau ak toogaay bi, xam nga nekk di entraînement, nekk sama bopp. Mais man du Mame Balla sa laa war a bëreel. Wallaay bu làmb tegoo si yoon. Xam nga làmb moom wax dafa neex nii rek, ku nekk di wax di communiquer, ku nekk ngay sama mbër sama naam. Man nag kantaan mën naa bañ a wut ay waxkat yu may waxal wala ay nangam wala nii, ma nekk sama bopp. Mais su saa mu bëree day neex, sama combat du yàgg, supporter amul benn mbër bu ma ko mën a jaay fii ci Ndakaaru. Dégg naa sax fa ne benn mbër bu ñu invité 2S, gars yi wër ko man ay fay nañ Gora Sock 13 millions, nangul bëreeg man.
Serigne Ndiaye la. Combat bi dégg naa bàyyi ko dox ba sonn. Yow Serigne Ndiaye.
Wuy ma. Man lu may bëree du moom moom ma koy wax, du keneen ki koy tëgg moom mooy wax. Moom li ma wax ci Mame Balla moo nekk ci moom. Xaalis bi léegi bu ma neexee na ma ndayeeg man ci bunt fii jox ma ko, jëru sañu koy jox ménagère.
Mais 13 millions góor nga bañ 13.
Non, liñ ma fay sax xamu ko, moom du moom mooy wax li may bëree. Te moom lim Non, billaahi wallaahi kenn fayu ma loolu.
Mais dégg naa yaa bëggoo 13.
Billaahi wallaahi laa wax rek weeru koor bi. Mais dama ne la li may laaj bu ñu ma ko joxee du ma génn ci buntu kër gi di jëluma xaalis bi. Ndax benn mu ëpp ma doole, ndaxuma bëre, gënumaa jot, gënumaa ñeme lu xotteeku. Moom na xam ne ñi muy bëri ñëpp ay mag lañ de.
Moom Serigne Ndiaye.
Waaw, na xam loolu, na xam ne bëreewul nga ay moromam de.
Amagul adversaire de taille.
Waaw, amagu ko. Ak koo xam bu tegee mu teggi, bu tegee mu teggi, amagu ko. Am na nag ñoo xam-xam mën na leen fel jàll, champion la Serigne Ndiaye. Maa ngi koy nuyu au passage di wax li mu bëgg ci làmb, moom moo ko xam.
Non, li mu bëgg ci làmb daan la ci la bokk, bu ko ñaanal loolu.
Non, déglu ma.
Waxal ci.
Ba baal ma ñëw.
Waaw.
Dégg ma, li mu bëgg ci làmb pour tere ay waajuram.
Waaw, teraanga.
Moom moo ko xam laa la wax. Mais man du moom.
Parce que même kii loolu la bëgg, daan la la bëgg de.
Non, daan wax ni dama koy daan yomb na.
Mais moom ak keneen mënuñ maa daan. Mais nag comme lu ma wax ci làmb ji rek.
Xam nga Xam nga
tout le temps.
Waaw.
Xam nga góor, pour man benn saa nii ndog bi daa diis quoi, li mu jëlee gaale. Waaw, madame moom xam naa li mu la defaral neex na quoi, parce que boo toogee de ñi ma war a Mame Balla mi waruma bëreeg moom ki expliqué, xam nga maa ko raw ak affaire yi noonu quoi, xam nga góor.
Non, man maa raw de.
Non, maanaam li la dal yow, maa yor yow bokk feebar. Góor, man Gaal Ndiaye may na ma sens ci làmb laa ko fekk, may na ma sens ma daan ko grand combat.